Ndeysaan, mu ngi noonu, dimanche la war a bëre ci arène nationale diggante ak Boy Waranka.
Leen gaaro gaar ñëw na.
Garo Gare ngi noonu, ndeysaan.
Wax leen gaaro gaar ñëw na, ay waay, gaaro gaar ñëw na. Wax leen gaaro ñëw na.
Ndeysaan, mbokk yi, mi ngi noonu. Garo Gare, attention, open press. Ndeysaan, ndeysaan, dimanche la war a bëre ak Boy Waranka, dimanche arène nationale. Ndeysaan, Garo ngi noonu, c'est un grand champion. Waaye Youssou Ndour bu lebu gaa ngi noonu, borom Tëngéej. Gamou Gueye ngi noonu, ndeysaan, ñoom Ronaldo. Ndeysaan, ndeysaan. Bañ jëwal a ngi noonu, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan. Kaani Sadam, Kaani ngi noonu, waaw waaw. Ndeysaan, lebu yaa ngi noonu, ndeysaan. Bambilor, Gorom 1, Gorom 2, Déni, Biram Ndaw, Tëngéej, ndeysaan. Ndeysaan. Kaani Sadam, ndeysaan. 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 Gamou Gueye ngi noonu. Ndeysaan, Gamou Gueye ngi noonu, c'est un grand champion. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan.
Gamou Gueye ngi noonu. Ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu. L'hymne national baa ngi noonu. Maam Lëg Daawur Mbay, sa dara wàccaat na. Ndeysaan, mbokki Jamarlo TV, Garo Gare a ngi noonu. Ndeysaan, mbokk open press Garo Gare mooy war a kër wala bëreel dimanche ci arène nationale. Mbokki Jamarlo TV, tey ñi ngi déen ndeysaan commune de Bambilor. Ndeysaan, attention Garo Gare. Aboneel bës tous cloche notification bi, yow mi bàyyi xel Jamarlo TV, seen YouTube bi lay bigal lu jëm ci wàllu làmb ak leneen lu ni mel ak actualité. Ndeysaan. Ndeysaan, tey Sadam moom ni ko feccul mu fecc ko moom. Ndeysaan, daa dégg Sadam a ngi noonu. Ndeysaan, kaani Sadam. Ndeysaan, Ronaldo ngi noonu. Ndeysaan, Gamou Gueye ngi noonu, attention, waaw waaw, Gamou ngi noonu ndeysaan. Yóbbu ko Faas. Ndeysaan, ndeysaan, mi ngi noonu, mbokk mi yaayu Garo Gare daa dégg. Ndeysaan, alab lebu Youssou Ndour, Gamou Gueye ngi noonu, Ronaldo ngi fi tamit ndeysaan, Kaani Sadam, Garo Gare, attention lebu yi ndeysaan.
Arrière Mora. Ça c'est beau. Lii rafet na ndeysaan. Ndeysaan. Alab lebu. La ilaha illallah, dem na. Ay jëlal Youssou, Youssou waay, Youssou waay. Gamboog Youssou, waaw waaw. Ça c'est beau. Jëf mbokku internet yi, ñu ngi am mbégte kontante bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Nee naa la ma naar naar yaa ngi nii tey open press ki ni fi woo du kenn ku dul Garo Gare, muy waaj bis bu mag di am dimanche fële ci arène nationale, digganteem ak Boy Waranka, mu nekk combat capital, combat gladiateur ci moom. Li ko waral mooy kii ñu jël si tey dafa am ci lum jugee, waaye muy yaakaaru dëkk di yaakaaru réew tundu jënde rek li ko war yëpp di ko bàyyi xel, muy Garo Gare di xale marqué ay empreinte am lu jëm ci wàllu làmb. Ba tax na tey open press bi mu def mobilisation bu doy waar, mobilisation bu am solo. Ma koy faral di woowee l'enfant chéri de tundu Jandeer, l'homme des grands événements, le phénomène de la lutte traditionnelle, le penseur qui met KO, borom 8900 kele yi, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Xale bii mooy dem arène nationale feesal ko. Nee na man Ndiaga Star fi may jógee sori na, waaye sama morom du ma ëpp mbooloo lu jëm ci wàllu làmb. 35 car lay teg fii jëm fële nga xamante ni mooy arène nationale. Waaye Gare nga jëm ci bis bu rëy, xale bi ngay bëreel wexat muy Boy Waranka, lu waay indi mu war ko, di yaakaaru banlieue. Tey nga bàyyi feebar yi, nga bàyyi feebar yëpp dem jël City. Nuyu naa la di la ziar, champion.
Baada auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah.
Defaral micro bi.
Sant Yàlla di julli Seydina Mohamed. Ñuy nuyu mbër yi fi teew yëpp, di nuyu waa dëkk bi bu baax, di nuyu mbër yi fi teew yëpp, Ronaldo, Jibi, Kani Salam, Gamou Gueye, kulim juum, mbër yi ma fi dëkkal, booy dee ñoom Siteu, mbër yëpp daal maa leen di gërëm di leen sant ak presse bi fi teew yi ñëpp. Waaw, di gërëm nag sama mbokk yi fi ñi ma ñëwal tey jii nii. Wala même.
Champion yi fi teew yëpp nee na mi ngi leen di ziar. Mais champion, nga jël mbër moo xamante ni lambu capital da koo mën, saa yiñ ko joxee mu réussir ko, nga am si loo jógee, am défaite boo xamante ni moom moo la war sa digganteeg say supporters. Lamb ji, wàccaay bi ak préparation bi ak dayo bi fu mu toll?
Waaw, ñun daal ñu ngi sant Yàlla di ko waaj comme mën naa ne sama combat bii nii mooy sama premier combat laa ko def. Yi jàll yëpp jàll na, mais bii mooy sama premier combat. Mooy combat yi mu gën a bëgg si combat yi daal, man mën naa wax loolu. Waaw, incha Allah.
Mooy combat bi nga gën a bëgg ci sa carrière. Lan moo tax nga gën koo bëgg?
Déggoo li ma la wax, sept victoire yi ma teg la daan ak quatre yi ma daan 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 yëpp jël naa ko teg ko fële. Bii mooy sama premier combat ci arène, waaw, incha Allah.
Adversaire bi moo toll noonu wala bis bi la?
Bés mënta rëy si man. Bëre naa bésu Coen sa boy, bëre bésu Goro Sok, Mama Lamine. Kon bés bi rëyul, bi man maay grand combat bi, man ak moom la.
Dëgg la.
Kon bés bi rëyul.
Ñu gis sa combat yi nga bëre def ay dynamique de victoire yi am solo. Jox ko micro bi. Sa combat yi nga jugee nga def ay dynamique de victoire yi am solo, mais ñu gis Garo Gare dafa am problème mu grand combat. Est-ce que grand combat bi nga jëlaat nekkul risque tamit ci yow?
Ci àddina lépp risque la. Taxaw bi ñu taxaw fii di wax sax ay risque la, mais gisuma risque si booy bi daal. Non, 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 am risque amu fi.
Xanaa seetaanoo ko?
Xaw ma ko sax.
La ilaha illallah. Ay jege ñaalem ñu bëri li ñuy wax mooy gis nañ ni ngay bëree, saa yu kuuru taxaar naasee nga dem yooru, te boo yooree di nga xam ne yëpp nga.
Damay yoorowaat. Waaw.
Dugal ma ko ci digg bi.
May yooru de.
Dégg ma la wax, Garo.
Ma ne ñooñu liñ ko wax dëgg la, bu kuy takar naasee damay yoorowaat. Waaw.
Da nga yooruwaat. Lan moo tax ngay wooru yooru? Dóor yi moo metti wala?
Da nga mos a gis ñu dóor ma dóor yi métti ah.
Mais nee na bu gaa yi xàccee rek da nga yooru.
Ah, bu gaa yi xàccee rek may booy dimbali leen waaye ngir Yàlla wala suuf.
En tout cas muy combat boo xamante ni amateur yëpp liñ ciy xaar mooy xeex ak bëre. Amateur yi nar a dagg seen ticket ñëw dimanche ci arène nationale, lan nga leen di wax?
Amateur yeeg journaliste yeeg seetaankat yeeg ñu ma àndal yëpp, man daal xam la moom ma concerné. Man maay Garo Gare. Garo Gare mooy Garo Gare. Boy Waranka ay mbokam ñoom ñoo xam. Mais man li ma indi man dinaa ko def ba mu mat sëkk, incha Allah.
Ñu ko def ba mu mat.
Waaw.
Nee na gis na say combat yu bëri, sa côté préparation mystique moom moo ëpp. Nee na bu dee ay ñaan da koo bari le, bu dee doole ëppale woo ko, bu dee bëre da cee gën a wóorle.
Waaw, fii doole kenn amu ko. Waaw, doole amu kenn amu ko fi.
Mais boobu daa wulu boppam.
Mais maa ko gën a gëm sama bopp fuuf. Man damay daw 15 kilomètres soo ko dugg Tëngéej.
15 kilomètres.
Soo ko dugg Tëngéej.
La ilaha illallah.
Dakar, après Dakar Tëngéej ñaata kilomètres?
La ilaha illallah.
Waaw, kon man dina am lu may sóoraale. Man rus naa di sëggaloo booy yi ba deen, incha Allah la 13.
Mais gis naa la tamit ñoom Youssou Ndour, ñoom Ronaldo, ñoom Gamou Gueye, ñu lay defloo ay soto yi day waar. Ma gis nga def une deux toujours. Saa yu ñu defee une deux da ngay esquiver coup bi, dafa mel ni da nga xam ne adversaire bi day xeex ak yow.
Non, du xeex ak man. Billaay du xeex. Boy Waranka du xeex.
Du xeex ak yow.
Yéen ñii suba bu ngeen demee di ngeen ne gaar neen du xeex.
Ndax lan?
Du xeex, du xeex.
Du xeex. Presse bi, bu kenn amee question bu mu koy posé rek mën na ñëw. Baye Fall, ñëwal, ñëwal.
Ñëwal. Baye, may leen ko mu posé question waaye.
Bi nekk yëpp. Dama am ñaari question nag pour Garo Gare.
Ñëwal.
Bi ñu njëkk mooy Garo Gare, da ngay bëre xale boo xam ne nii déggul mu ñëw ci làmb. Ba pare teg ci moom moo lay recevoir. Nan ngay préparé loolu?
Waaw, démb rek ak barke démb yow yaakaar naa man maa ngi ci xalaat, maa ngi naan Boy Waranka combat bi à domicile la ci moom. Waaw, te man nag Yàlla def maa dimbali, musuma génn ba perte, fekki perte, non non jamais. Ah.
Amagul defet teg ci.
Nee na amagul.
Non, am na defet. Lamba ji moo am kumba am ndey kumba amul ndey rek, mais avant combat bii dafa daan. Waaw, yéen xam ngeen ne dafa daan.
Loolu xamuñ ci dara.
Mais incha Allah lépp ñu ngi ciy liggéey. À domicile la ñu ñëw, ñu gan ñu ganale ñu, ñu jàpp leen, daan leen, jaaraat nii déen, incha Allah.
Léegi Garo, beneen question mooy bu làmb waxoon dëgg kon yàgg Boy Waranka doon bëri sa lamb dafa xaw a sooxe, mais ma dégg sa ay mbokk ak ñu bëri ñu la jege ñu ne Garo Gare saa bu ñàkkee rek dafa yàkkamti moo koy ñàkk.
Waaw, wax nañ dëgg, mais heure mu amee daa heure mu amee combat victoire, yow dèjà ba may débuté ñu nga woon Tëngéej ma yow ba may débuté sept combat bëri naa ko, combat yëpp yëpp yëpp, benn combat laa si bëri 5 minutes. Sept combat yi boo ko boolee à 5 minutes yooyu noonu da lay jox ñaata? 5 minutes nga dolli si ay secondes, benn 35 secondes, 45 secondes. Bii gën a métti samay combat mooy ma maxkal la woon sax. Caw bu ngoy. Caw bu ngoy laa bëri 5 minutes, arbitre bi génn ñu taaxale ñëwaat 2 secondes ma daal. Kon boo boolee 5 minutes plus 2 secondes, yéen ne 45 secondes si gën a bëri. Nga boole lépp. Kon xam nga ne samay combat doon na gaaw.
Dëgg la.
Heure yàkkamti moo doon def mu doon gaaw. Yàkkam waa déen nag ñoom waroon pardonner combat yi passé. Mais réaction bi ñu am, koo bëggul rek doo ko am ci moom quoi. Mais nag maa ngi leen di jégalu, di leen gërëm ci niñ ma woon na ma carrément ñun yow la bëgg. Maa leen ciy gërëm bu baax. Melaw ñu ma woon de. Ñoom maa leen gënoon a bëgg victoire, mais melaw ñu ma woon. Waaw. Dafa dem 3 jours de combat. Ñu jël combat bi jox ko John Kara. Yaakaar naa Boy Waranka John Kara la teel bi paase. John Kara dama kaa dóor, mu dóor ma ba sama bët yi sóol. Si biir combat bi mu dóor, mu remise ma, ma ne ko boo ma doon rey tey dama lay daan. Wóor na Yàlla. Boy Waranka na yow ba na finaanoo loolu tey jeudi, vendredi, samedi, dimanche ñëw nu jaayante ak maam moom, incha Allah.
Garo Gare, bu arbitre sifflé yaa ko yaa koy xaar wala yaa koy jëli, yaa njëkk a dóor wala yaa njëkk a song?
Luy xew ba?
En tout cas lu ma la mën a wax mooy combat bi mooy combat bi ma gën a fonk sama àddina. Yàlla nag Mooy mais man moom laa ñaan, mais combat bi wallaahi. Ah, Yàlla baax na daal.
Teg si nee na boo leen yéexee Doon am foo toog.
Ah. Waaw, man ta nekk stade bi moom daa rëy.
Waaw, ruxo bi ñoo moom
Stade bi daa rëy moom.
Waaye ñoom mën nga faa toog.
Waaw, ñoom ñoo ko moom, mais rouge bi la ñuy jël, ñu jël zone bi wala ñu jël zone bi, ñu jël rouge bi rek.
Ruxo bi ñoo ko moom.
Dañuy jël côté bàyyi la côté.
Dañuy jël côté bàyyi ma côté, gëb bi day jël côté bàyyi ma côté.
Ayca.
Jéng mu dagg jéngam mbaa mu dagg samay jéngam.
Ndeysaan, ngeen daje. Am na solo. Kon mi ngi noonu, am na solo Badou Mbaye. En tout cas kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo say supporters ak mbokku internet yi, ñu joxante rendez-vous ba dimanche fële ci arène nationale, Boy Waranka ak Garo Gare.
Lu ma leen mën di wax mooy yéen ñi taxaw fii nii, presse bi fii, Yàlla na wam, Yàlla na leen Yàlla may wa may embauchement de, ngeen dem ba am seen yëfi bopp.
Amiin waay.
Parce que journaliste yi du lii kese quoi. Yéen ngeen déranger, yéen ñëpp ngeen ñëw. Yéen ñi fi teew ñëpp, balaa weer wi déwén Yàlla ngeen yokku ba yëpp. Badou Mbaye mais xam na li may wax si journaliste yi, dafa metti quoi, mais Yàlla ngeen yëg yokkoo yokku yokku ba yëg si barke Seydina Limam yi ñu yaakaar. Billaahi, maa leen di gërëm, di leen sant, di gërëm booy dëkk bi yëpp, di gërëm ñi fi teew ñëpp, ñaari déen yi tund wi yëpp, maa leen di gërëm, di leen sant, di gërëm fan sa club bi yëpp, di gërëm booy, di gërëm 313 bu baax. Waaw, monsieur le maire, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla woyofal yaram yi. Autorité yi yëpp, du mën a diw, du mën a kaay, yéen ñëpp ñu maa leen di woo ci combat bi. Autorité yëpp maa leen di woo ci combat bi. Autorité yëpp ñu ngi leen, maa leen di woo ci combat bi. Amul Jean, amul Paul, ku ma nga ci waxul, ah, daanaa ñëw sama combat bi la ko wax. Ku ci deful am te nga am yéene def, Yàlla na Yàlla may beneen yoon nga am nga def ci. Maa ngi woo Linco nag, Linco maa ngi koy woo ci combat bi bu baax. Baye Ousmane, suñu chef de village, suñu chef de quartier koñ bi, maa ngay gërëm bu baax. Parce que dama am ay programme fii ñaar 5 3 jours mu jàpp si quoi. Billaay, maa ngi koy gërëm di ko sant ab notable dëkk bi yëpp, chef de village ñëpp. Waa di ci woowaat nag bu wér a wér a wér a wér a wér Assane Dia bu Kañak, Omar Gueye Junior, Seydou Lo président yi, Papa Ndoye président FCD, ñëpp daal maa ngi leen si woo bu wéree. Waaw, incha Allah.
En tout cas am na solo. Kon dañuy joxante rendez-vous wala prési nga wax ñaari baat rek mu gaaw.
Waaw, comme ni nga mbër mi waxee rek, ñu ngi woo ñiy jàpp si combat yi bu baax a baax. Ñu ngi woo Souley Kër Simbiri, ñu ngi koy woo, jëlee na 4 blocs. Ñu ngi woo président Seydou Lo, di sant presse bi bu baax a baax. Nabi sama copain, maa lay sant, gis naa la. Ndiaga, yow tamit depuis ba ñuy door ba tey yaa ngi topp suñu ginnaaw. Waaw, barki Serigne Touba, ñu ngi sant ñëpp di wax waa ginnaaw raay da ngeen di jaay ne affaire rek ginnaaw raay la, fii la lépp teere.